Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkee ñépp ci weer wi ñu nekk ak bis yi ñuy séentu. Yàlla nañu ci Yàlla àggale ak jàmm te ñu romb ko. Tomb bi ñu fàttalante dañu koy jëmale ci jëmm jooju nga xam ne moom moo waral woote bi. Bokk yi, ba Yàlla tàmbalee yónni ay yonentam ba suñ jonn Yàllay tey, daana def diggante yonent bu nekk ak moroom ma bu xawee sori tuuti, mu tànn ca ka mu yónni woon ay gaay ñu yeesalaatal ndaw loolee lañ ko yónni woon ci biir nit ñi. Ba ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak see indi lépp mu mat sëkk. Boobee ba fii mu nekk it, gaa yu bare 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 jaar nañu fi. Yàlla moo bare la lu nekk, moo ko bare la. Waaye ci biir ñooñu nag am na ci ñu siiw, ñu àdduna xam seeni tur, àgg foo xam ne seeni tànk mësu faa jaar, waaye seen jëfit law ba àgg ci koo xam ne moo xam yëg na ko, waaye loxoom agsi na fi moom. Am na ci koo xam ne bi mu fiy nekk lu néew la ne diw doxal ñu julli, moo daan jiite. Daawud wax dem leen ma ñëw, waaye ay ci leen ñu dem lay wax, nekk ca kanam. Ku jànkoonte woon ak bakkanam ba jàggi ko ruur, di muñkat boo xam ne waxtaane nañ ku muñ ba tey te mën nga caa bañ a àgg ca muñam ga, ndax muñ dëgg-dëgg mooy bàyyi mu jàll loo xam nga ca dara, wala nga am ñu sa man dara nga bàyyi noona. Kon ki may junj, ku settantal ak dundam da nga ca fekk muy royukaay bu mat sëkk royukaay, waaye du ku ñu yéemu kese kese rek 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 di dem di waxtaane ak yu ko Yàlla may rek rek rek. Xanaa may ya ko Yàlla may war nañ caa bëgg, buñ ca bëggee fu ñuy jaar roy. Ci biir dundam kooku ak njabootam xàmme woon nañ ko, yëgoon nañ ci moom, doontoon ko aju ca kaw ku kenn mënta laal, doontoon ku naqari rek ku kenn mënta jaxasoo. Lii ñu yëg suñuy diggante naan diw sama lii la sama laala it, da ko daan dund ak ñoom bu baax a baax a baax, ba ku nekk sam xel dina ci moom saa su nekk. Bataaxal bii ma doon jàng léegi firnde ju leer naññ la ca. Li tax ma ne royukaay la, du ku ñu yéem rek, mooy ab jataayam musta neen, jataay boo xam ne kaf ak ree dong déedéet, waaye lu teew ak jamono bu mu mën lu mu gàtt-gàtt dana ca jëkkante ak jamono, waaraate ca, yeete ca, jàngale ca, dénkaane ca. Bataaxal bi ma doon jàng, kim ko biir moo moom ñoo bokk benn baay, muy ku jigéen. Foofa lañ fay dégge mooy kon ki muy bind bataaxal bi du kuy jàngalu ab bataaxal keneen di xam. Lañ cay dégge mooy kon ñun war nañoo xoolaat ci suñ biir, suñu diggante ak suñu njaboot gu jigéen seenum njàng. Ndax bataaxal bi mi ngi ko bind ku ñuy wax Maam Anta. Maam Anta moo Maam Cheikh Anta ñoo bokk wenn waajuru góor ak jigéen, bokk ak sëñ bu mag bi benn baay. Maam Anta moomu sëñ Mbàkke Soxna moo ko yoroon, wax day am firnde. Mu am ak moom soxna Faati, moo yaay sëñ Ibra Njurul, wax soxna Faati Anta. Kooku moo bind sëñ bi ab bataaxal nii ñuy bindantee, ndax ba Yàlla di wax ci Alxuraan ña doon ñaawal ab yonent naan maa li hada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaaq.
Yonent buy def ka dikk di duggi, loolu mooy tax mu jege nit ñi, mooy tax muy xam liy xaw ci dëkk bi. Ndax marché ku xëy da nga fa dem, ñu daa ko wax ab ja ja foo xam ne ku xëy na fa jàkk ja. Waaye loolu la jëflanteeg soxna si di doomi baayam. Mu ko wooyee rek nangu woon na ne kon ay bokk am nay bokk te bokkoo na leen, amoon nay bokk te bokkoo na leen. Ndax bokk yi kenn ku amut ay bokk ku mu bokkal dara tey dox ci kaw suuf si, Yàlla wàcceegu ko fi wala gëj na ko fee wàcce. Xanaa ci jamono Sidna moom mi fi jëkk moo ko soxnaam sax, waaye la ko fa tàmbalee ba fii mu nekk nii, koo dégg ñu tudd aw turam rek am nay bokk. Dund na ko ci loolu, loolu war na ko ci jàpp, bàyyi xel bu baax baax, roy ko ci dund ak bokk, ñi nga bokkal nga dund ko ak ñoom. Soxna si daf ko bind bataaxal di jàmbat gëj gi mu koy gëj a gis, jàmbataale ko ca ak wéréd gu ko dal, mu ñaari tomb. Ba mu koy tontu daf ko ne innahu ilal uxti saadiqa, maa ngi bind bataaxal bi sama jigéen boo xam ne li ñu Yàlla boole nangu na ko, ma nangu ko, mu tamit dëgg tam dox ko moom. Ku sëriñ bi seedeel ne dox na ak bokkam nag, kooko dox na ko. Teg ca wal muridati l faiqa, di ab murid bu bokk ci murid yi gën a kawe ak murite. Nan la waaye maam Anta di mbokk maam Cheikh Anta ne ko ayatuhal muridatu saadiqa, yow murid saadiq bu jigéen bi, gis naa, jot naa sa mbind, gis naa ci nga bind ne dangaa wéradi woon, wéradi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saafara ko. Gannaaw bi it nga yàggaat fi ba loo bëgg a def nga def ko ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog dégg na foofu tawxiid, xam na ne Yàlla mooy tegg wéradi, moo koy tekki, moom lañ koy ñaan. Ne ko nag lu jëm ci gëj gee gise, doy lool rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit bu bëgg a jëf te mënta jëf, fabee yéene teg fa, mën na ko wutul ci jëfam ja. Waxuñu toog di yéene kese kese, waaye dinaan bërit bëgg a jëf du ko man, mu fab yéene yabal ko. Dal ko ne li ci gën a am solo nag mooy Yàlla nee na, yonent bi neen Yàlla nee na, amul soxla ci seen gisante saa su nekk, waaye li am solo mooy kenn ku nekk rek na xool la ndax digganteem ak moroomam ca lam war a jàpp mu jàpp ko rek. Ndax xol boobu koy jàpp day mel ne bu suñu boroom day am fu muy ne ci nit ki, ci barab ci nit, ca xol ba lay doon. Moo tax benn boroom xam-xam moo nekkoon xalifa lew na ba fa Alaji Baara mi dëkkoon ci dëkk bi demee, mu gis gan ñi kaar kaar xumb lool, daa génn ne xay ñii fuñ jëm, ñu ne ko ci yow lañ jëm si. Mu ne man de xawma fu ma leen dalal, ah xanaa ma seet si ma dalal Yàlla ma dalal leen fa, muy sama biir xol bi. Waxi boroom xam-xam la. Sëriñ bi tegal ko ci ne ko kenn ci gaa yu yàgg ya doon na wax akub taalibeem di ko dénk ne ko yittewoo sëñ bi am na solo lool, di ko seet di ko gis, waaye fexe yittewoo sa mbir a ko ëpp solo. Fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir moo ëpp solo yow nga yittewoo sëriñ bi. Loolu nag lu jafe la, loolu tam ab jàngata ngi fi. Da ngay dégg kuy wax lu nekk naan sëriñ bi jalal na ko ko, waaye dañ ko war laaj ba xam yow ndax jalal nga ko sëriñ bi wala déet. Foofee moom waaw minum sëñ bi la. Dénk ko nag li muy dénk ñëpp, xamut góor lay waxal wala jigéen lay waxal, waaye ci waxee ni moom jigéen la, waaye ñëpp la ko boole. Summa usiiki bi taqwallahi alazim. Bu loolu weesoo nga xam ne maslaa la, damay wéree di woon gëj naa laa gis gëj nañoo gisante. Dénk nag nga fab sa tànk bi teg ko ci taqwallah, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem yu feeñ ak yu nëbb. Ndax taqwaakat rasu kulli xikma, lépp lu am njariñ niñ ko taqwa. Taqwa mooy bopp ba.
Wa alayka bi sabr tawakkul, maa ngi lay dénk it nga taqoo muñ te fab sa mbir wéer ko ci suñu borom te wéeru ci moom, doyloo ko sëkk. Te it képp koo xam ne yaa ko su tuuti am xel nga laabiire ko ci yoon wi nga jaar tey def te Yàlla tax. Alayka bi sabri wa tawakkuli wa bi nasihati wa bil ixlaasi. Ne ko muñ as-sabr bu ko nit ki dëkko dëkkee te koo bàyyi day dugg ci liñ naan inna Allaha maa sabirin, maayatullah, ànd gi ngay ànd ak nit ak nit, waaye da ngay gëm ne rek foo nekk Yàllaa nga fa, Yàlla ma nga fa, lu wér la, waaye da nga koy gëm yow. Ne ko wakkiilu nag li muy xëcc ni jëme ko ca mooy doyloo lu dul Yàlla, doyloo ko yam ca képp. Laabiire nag nee na li muy jariñ nit mooy li ma jëkkoon a wax ci jëmmam jooju ne du ne dem leen rek, waaye danaan ay ci leen ñu dem. Di laabire nit ñi dana tax a góorgóorlu, ndax doo leen ko bëgg di wax di toog. Nee na ko ixlaas nag day dundal xol biy jëf-jëf ju baax, saa su nekk day gën a teewlu jëmmi suñu borom ji. Mooy aaya bi mu ko tënkee te tënkee inna Allaha maa sabirin ak wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ba mu jeex diggante nit ki ak Yàlla, moom diggante nit ki ak Yàlla la pas-pasam, waaye li muy amal nit ñi ci diine mooy biire njariñam ci diine mooy muy laabiri nit ñi. Dana ne ko ixlaas nag mooy ruuxuk jëf. Jëf bu fekkee jëmm la, ruuga ga tax muy dem ak a dikk mooy ixlaas. Yàlla na ko Yàlla defal. Dal ne dénkaane bii nag moom sëñ bu mag bi nee na mi ngi ko tudde Shifaa'ul wal Gharaam, mi ngi ko tudde bataaxal boo xam ne day faj, day faj waaye day dundalub xolitam. Fii jawaabil uxti sadiqa an tamaam. Kon tontu ci mbind daa fekk an tamaam moo ko bindoon. Ay xadana allahu wa iyaha min kulli manaam. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na nu Yàlla yee te yee ko ci nelaw yii xew ci àdduna, muy nelawul càggante, bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Kon boog jëmm jooju bu ñuy séentu bisam nañ xam ne amul wenn waxtu wu mas a neenal lu dul daf caa laabiire, daf caa xuppe, daf caa dénkane, daf caa jàngale. Ba ci rakkam ju jigéen ju ko bindoon leetar naa ko dama wéré di woon ba ngañ, dama wéré di woon moo tax ma gëj laa gis. Foofa la fa ne ci lu ñuy jàng bari na lool. Ndekete daa defoon nit ni nit ñi ñu séq ak moom, kenn ku ko sañ ku nekk boo ko waree séq ak moom, séq kooku moom mu jëflante ak yow, kenn du dox seen diggante yéen ñaar. Moo tax bis bi ñuy séentu boo xam ne rikk waaye ren jii bu ñu ko defal kese kese lekk ak naan rek, rikk bu ñu ko defal ren lekk ak naan rek. Li ko waral mooy at moo xam ne nangami junni nit faatu nañ ca lañ wax, kooku bu at ja ko jiitu woon. Waaye at moo xam ne buñ koy fàttaliku Yàlla nañ, Yàlla nañu ci Yàlla boole, atum nguuka lañ koy tudde. Atum nguuka, nguuka mooy li ñuy takkal fas woo bañ mu coppati toolub jàmbur, wala xar mooy bañ mu fas mooy bañ mu mat, wala xar mooy bañ mu coppati toolub jàmbur, nga yeew gémmiñ ngi ak bakkan bi bàyyi ko ci bën bën. La ca dolli ko mooy ñu jàngale sëriñ bi, wane ko te bañ cee waar nit ñi. Ñu bari wax nañ ne yii ñu fab ci ak dundam kenn kal ko muy bu ko tubaab bi jàppee ba mu ko yóbboo, dugal na ko fii, dugal na ko faa, muy mettiti kese kese kese. Loolu la muy jur mooy da ngay mujj yërëm ko. Te bokk yi nag mënu sa yërëm nit ba noppi di ko yaakaaraat. Ki ngay yërëm day mel yaa ko tane. Kon jàng dafa jot ñu xam ne dundam gi talu ci woon a lekk ak naan. Baat yi Sëñ Muntaxa di wax léeg-léeg mu ne man taluma ko, moom talu ko woon. Lekk ak naan ku ko def da nga noppalu, da nga dem dallu ji, ndax lekk ak naan moo la fay yóbbu.
Telu ko woon boog dund gu jafe la dund goo xam ne kenn ku nekk war naa waaj am tuuti lu mu ca jàppe, nangoo muñ ak way way deng la nga waxoon daaw ku la ko laajoon nga wax ko na nga ko waxee woon, doo ca tuxal benn tomb. Waaye wàññi tib yi nam ko waxe woon. Sëriñ Cheikh Sarr nettali na ko, nee na fekk na ko doomi Sëriñ Bay Sarr, wàññi leen tib yi te wut lu ngeen dëgërale seeni baljat ak seen yaxum ndigg ba mën a jaamu Yàlla rek. Nee na way juróom jóg, Sëñ Bay Sarr ne ko xoolal man de sama biir a ngi nii mën a ñadd. Mu ne ko bàyyil samay wax nga di ma dogale, man soo ne ñadd ñaddaloo ma, man soo ne ñadd ñaddaloo ma man. Kon boog day wut romb ne da caa war a wax te waxu ca benn baat, du bàyyi loola mu jàll. Kon kenn ñaddalu fi kenn. Nee na woon it fépp fu way dégg teraanga joo xam ne ña koy tedd duñ liggéey dara, na wuti foofa. Siidewuma ko siide suñu waxee mooy iñaan, na fa dem, man awma loola. Fu ñuy tedd te kenn du fa liggéey, nee na amu ko. Waaye fu ñuy duggee aljanna ëllëg it te kenn du fa jaamu Yàlla it, nee na fu ko way dégg mën nga faa dem, siidewu la ko, waaye moom amu ko. Kon boog dañ ko war a jàngale, ñi xam ne Yàlla wàccewu fi koo xam ne du kuñ mën a roy. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppoon, mu jaral ko lu nekk, waxiin wu nekk wuy tax ñu mën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jaam ak li Yàlla wàcce ci moom, waxee na ko ci waxin woo xam ne kenn mësu ko naa waxe. Dem na sax ba ne tu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi, maanaam fa gaa yi daan jaar di dox diir bu yàgg yàgg dooram àgg fenn fenn fi, man dañ maa taxañal yoon ma àgg ci lu gaaw. Loolu yomb naa xam lool. Keroog bi Sëñ Muntaxa di jóge fii di dem Poroxaan, dañ lay won fi muy génn kër gi ci Darou Minane, romb Kawlax, dugg Poroxaan, ak dañ ko fa teertoo ak nam seeta jumaa ja. Te yow fii nga toog jógoo fi, dañ laa taxañal yoon. Nit a koy def sakka tabaraka wa taala. Kon boog bisu fàttaliku la, waaye wolof nee na bu ñuy fàttaliku soowam daaw, laaxub daaw, soow maa tax. Jëmmi boppam ji dañ ko war a waxtaane. Waxuñu waxtaane kese nii rek di fottasu, waaye dañ ko war a jàngale, njàngale moo xam ne la Sëriñ Saalihu wax ne diw mu ne su ko roy liggéey seytaane la, waaye kuñ mënta roy moom Yàlla wàccewu ko fi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Rasulullahi mi Yàlla daf leen ko fee wàccel mu doon ab royukaay, royukaay kese, waaye royukaay bi gën ci royukaay yi la. Kon boog gannaaw fa yonent bi tegoon tànkam fa la ko doon teg, ku topp ci ginnaawam waroo toog di noppalu, waroo astandiku, waaye dangaa war a taxaw temm ba sa dem jot rek nga dikk nga dem noppalu ci. Yàlla na yeex nag. Daaw ba ren ñi fi Yàlla jële, Yàlla na leen yërëm. Ñi nga xam ne dañoo tëdd ci ay fajukaay, ñi leen fajit, Yàlla na leen Yàlla saafara. Ñi tëddëgut it, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam, te muy doon luy tëdd rek di jàll. Yàlla nañu Yàlla fekk loo bis ba te ñu weesu kook jàmm te dañuy ci ak ngërëmul suñu borom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.